Ñu xeex pour lan la woon? Pour changer système bi, pour jëlee fi li fi nekkoon, banditisme d'État, bande de malfaiteurs, d'agresseurs, de tuumalaatekat, de soskat, de fenkat, de sàcckat, sàcckatu suuf, sàcckatu alalu askan, et cetera, et cetera. Xeex bi nag, sincèrement, di sant di gërëm sénégalais yi ci seen taxawaay, seen abnégation, ci kàttanu suñu borom mu defal ñu ndam. Léegi nag il faut ñu xam ne am na ñu fi newoon ñoo xam ne seen daanu neexu leen, fenee nañ xeetu fen gu ne, mais terewul bu mu desee ngir daanu, sénégalais won nañ leen ni am nañ maturité bu day ni ñun neexatu ñoo nax. Loolu sénégalais wane nañ ko, ndax ñi nga xam ne ñoo yoroon média bi, jënd journaliste yi, miine partout alal gu ne gàññ, alalu askan bi, nekk ci média yi di fen matin, midi, soir, naan am nañ plus de 4, presque 3 millions et quelques de parrains, mujj ci parrainage des élus locaux, maanaam des maires. Ñiy waxati wax ji bëri yëpp, ñu jënd média yëpp, malgré tout sénégalais yi 31% lañ leen jox. Ñi nga xam ne nag ñoom tëj nañ leen ci kaso yi, tiiñal leen, taqal leen, tuumaal leen, fenal leen, sosal leen, sénégalais yi di leen gën a bëgg. Ba tey jii ñooñu ñoo mujjee génn ci kaso bi, jël ndam li, am plus de 55 presque pour cent. Tey yor du woon al du alal gu ñu yor, du corruption bu ñu def sénégalais yi, du dara. Kon loolu rek day wane ni booy dox ci dëgg, ala kulli àll, lu fen fen teel a xëy dëgg biddanti weesu ko balaa ngoon. Nit munul dox ci dëgg di ragal. Moo tax man saa yu ma yeewoo rek sama kanam bi gën a nes nes. Xam ngeen ni moolaa mii ngeen gis ni bokkul ak moolaa man ne woon ca dëgg xeex ba, nga xam ni fitna laa fa newe woon, fitna gu tar di rayanteeg ñoom. Tey jii fu ma nalaw ba ndang, parce que damaa ñi ma jiital dama leen a gëm, wóolu leen. Dama xam ni fulla gu ñu am, ku jël Sonko xam Sonko ak fulla gu mu àndal, boo ko jiitalee ci dara te nalawoo, yow mii yow la ñu war a wax, waaye duñ ko wax moom. Ku xam Jomaay ca fullaam ga ak faydaam ga ba jiital ko, dellu di tëdd di xalaat ñaar, xamoo ki nga jiital. Moo tax ma ne sénégalais yi bëri na ñoo xam ne dañuy wax Sonko rek, mais xamuñu kan mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci dëgër bopp ba, Ousmane Sonko ci conviction, Ousmane Sonko ci ngëm-ngëm. Yutkat yi bu ñu yaakaaree ne mun nañ wax ba Ousmane Sonko arrière, ma waat ci Yàlla ne Ousmane Sonko dañoo dindi jikkoom jooju, génne dugal ci beneen jikko. Nga xamu leen Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dama koy nattee man, lu nit bañ loolu laay def man, bu ma amuloon intention def ko. Dama leen di xamal Ousmane Sonko ci fullaam ak ci fayda. Il faut ngeen xam kan ngeen amal affaire ak Diomaye Faye, ñaar ñooñu. Yutkat yi di taxaw di wëndaalu ci média yeeg di ratat di yut di yut di, mais ñooñu mënuñu yëngal Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko lu nit di bañ ay noonam lay gën a def. Ku ko xam ci dëgër fitam, ci wow boppam, bopp bu wow la yor koŋ ak dëgër bopp. Ñoo xam ne këppati seen bopp ak lu ñu gëm duñ ko dindi, yemale këppati seen bopp ak bàyyi leen ak seen bopp. Non, kooku mooy Ousmane Sonko. Boo leen yaakaaree ni mun ngeen def benn pression ci Ousmane Sonko mii pour mu mun a arrière wala mu bàyyi li mu jàppoon, nax seen bàyyi nax na seen yaay de. Déggu leen ma de, dama ne boo leen yaakaaree ni Ousmane Sonko dina choisir dara ak Jomaay, ñaari wow la yooyu, ngeen am lu ngeen mën a wax yuut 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 nii seen yuut yi tooy yooyu ba taxaw ba ñu arrière bala ñu dindi ko. Seen yaay, seen baay nax na seen yaay de ba tëddee ko. Lu leer laa lay wax. Ku ci yaakaar loolu, maa la waata ci daraja Seydina Mohamed, sa baay nax na sa yaay. Waxu ko dëgg de, bu mu koy tëbu waxu ko dëgg de. Moo dama toog di reetaan yutkat yi wër, Foog ne ñoom mun nañ arrière loo Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñaar ñuy wow lee ngeen noonu, ñaar ñu dëgër bopp ngeen noonu, ñaar ñoo xam ne ngëm-ngëm, gis nga lu ñu xas ba dugal seen bopp yi. Dama ne tàggali bopp ak baat taxul ñu dindi ko. Tàggali bopp ak baat, ñooñu buñ la waxee tey lañ lay rey, billaahi demal julli ñaari rakkate di xam ne dinañ la rey. Ñooñu ñoo fi téye Macky Sall mii, dajloo ko lu mburu dajul ci fuur. Macky Sall ak raawandem ak jaay-jaay lu fit, ñaar ñi ñoo ko téye. 3 at yii lu mu dund ci lu mu dajul ci mburu daju ko ci fuur ci loxoy Ousmane Sonko. Ak yéen da ngeen a dof de. Gars yi affronté ay bal fetal tël tël bali bali di tàkk, ñu raag naaw taal dëkk bi, taal lu musul am Sénégal, boyal ay autoroute à péage ba muy boy bug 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 di tàkk, ñuy ravagé. Boo leen yaakaare ni yéen mun ngeen ñëw mun a napp ba arrière looñu, seen ndey nax nañ seen baay, nax nañ seen yaay de, nax nañ leen ba tëbu leen de. Boo leen yaakaare ne am ngeen benn li ngeen mën a génn seen gémmiñ yi bañ arrière looñu wala teggi loolu lu ñu war lu ñu décidé, yéen duggagu leen sax. Gis ngeen xoolal luy arrière loo gouvernement Sonko Diomaye, ça la mère de sa mère n'est pas encore née. Kuy arrière loo Sonko ak Diomaye ci seen décision, la mère de sa mère n'est pas encore née. Dama leen nga noppaliku sa waa ji. Le chien aboie, les lions passent. Dama ne nday juróogu fi kenn koo xam ne mun na fi dóor pression Ousmane Sonko ak Diomaye ba ñu jël décision bàyyi ko ndax yow say wax. Vous n'avez rien compris. Moo tax gars yi circuler leen, bu leen taral yutkat yi di yut seen ndey ba tooy xep, bu leen leen tal quoi. Focus, nañu liggéey réew mi. Te gars yi ñoom ñi ngi ci ah gars yi yaa xam sa bopp, xam ka nga amal njëriñ am affaire tamit am na ci solo. Dem leen ngeen jàng kan mooy Sonko ak Diomaye. Ak ñoo waaw lekk dëgër bopp. Sonko rek ci grève de la faim tëdd ba toll ci dund ak dee, ñu naan ko naanal, mu xoolal ku ne woo nañ la. Waaw woo leen jabar yi, xanaa jabar yi gars yi ñëw, Sonko doon naan, mu leen naanuma, dee ma ko gënal. Ñu ne nañ wo yaay ji, est-ce que xam ngeen ne yaay Sonko ñëw na ba yow ba tàyyi ci hôpital bi. Ñu dem jëli yaayu Ousmane Sonko Casamance. Ñu bëri dañu wax ci ay prison beeg duñ tudd yaay ji. Yaay ji jëlee nañ ko ba Casamance, indi ko ba ci hôpital bi, ne ko waxal ak sa doom. Doomam tëdd ci lal hôpital bi jeex tàkk, biir bi nuux nuux ba am pax. Yaay ji ñëw di ngir Yàlla sama doom bu fekkee xool, mu ne ko mukk naanu ma. Noonu la yaay ji ñibbee brodouille. Kon xam ngeen, gis ngeen kooku ba nijaayam boobu ñuy wax naan Jóob xawma jibi la jibi Jóob Njaay, xawma jibi Gay Njaay, ba mu génnee lal, ba mu génnee ci hôpital ba, gars yi am ay xaritam yu koy woo, maa ngi koy dégg de, ñu naan ko woy waaye yow mais Ousmane moom doo leen wax ak moom pour mu bàyyi. Mu ni yëpp si Ousmane dafa dëgër bopp, dafa wow le kan, kenn munu ko wax lu bu xasee ba gëm dara. Xanaa nga ñaan Yàlla mu bañ ko gëm, mais bu ko xasee ba gëm, conviction la ci moom. Noonu la mel ci diine. Gis nga nu mu gëmee diine kii gë doomu amul président bu musa jàng diineem plus que Ousmane Sonko. Senghor xamul dara ci diineem. Ablaye Wade 11 bi falaxe ak 11 bi naasi la xam. Ak xuloo laa waxaat, dara xam ko ci diineem. Macky Sall dara xam ko ci diineem. Lu Ousmane Sonko xam ci diineem, boo ubbee kaamil bi heure foo dajji Ousmane ñëw, foo ubbi Ousmane liiral la ko. Lu mu xam ci diinam benn, gis nga noonu la mel ci conviction. Ay nit la yoo xam ne boo ànd ak ñoom damal tëddi nelaw, xamal dara du ko changé, dara du leen changé. Ay nit la yoo xam ne dañuy demee ak ay principe, ay conviction. Buñ xasee ba ne déedéet, c'est déedéet. Buñ nee la waaw, waaw la. Boo leen yaakaaree ne am na benn lobby, portion yutkat yu dajaloo def seen benn lobby di ay, tey lañ koy gën a defaat, tey lañ koy gën a defaat. Di waat de président Diomaye mu falaat ñeneen encore. Defuñu benn xoolal appel à candidature ba li mu santaane moom le président Diomaye nee na Ousmane Sonko jëlal sa temps nga organiser, def benn commission bu dëgër Ay boroomi xam-xam nga dajale leen, ngeen fii ak 3 mois lépp mat, ngeen jël seen temps defal ma yenn poste yii te na yem ci yéen, ngeen defal ma ko appel à candidature. Ca fa la yem de, génnul feneen, génnul feneen. Te ni ko président Diomaye waxee Ousmane Sonko, noonu la ko Ousmane Sonko di defee. Da ngeen a mën a wax a wax a wax ba ñoom ñu changé ko. Yéen da ngeen a dof yuutkat yéen yaakaar ngeen ne mun ngeen fee wax li tax ñoom ñu daw daw ko yéen ndax seen yuut yu bëri ba ñu daw dem changé li ñu war a def. Déedéet, président Diomaye nee na son premier ministre monsieur Ousmane Sonko defal ma benn connexion bu dëgër boo xam ne gars yi dañuy ñëw, ñooñ ñooy doon ñi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu CV yi, da nga ma ko defal. Ousmane ne ko waaw, amul benn problème monsieur le président, moom mi ngi ci de. Ña ñu war a fal nag te du ay appel à candidature, non, amul compte ñuy rendre kenn. Sénégalais yi ñoo jóg dajaloo mat ay centaine de millions dem votel yi Diomaye Sonko. Kon kay xanaa waxkat yi war ngeen mën a noppaliku. Seen pexe bu sotti woon so Diomaye Sonko duñ fi toog. Kon seen pexe sottiwul, Yàlla mayu leen daraja, mënu leen fee waxati. Bu dee élection yi lu ngeen fi wax yëpp teewul dañ leen doon dóor duma leen ba toog seen kaw. Mënu leen fee wax a wax a wax bañ changé. Incha Allah Sonko Diomaye mooy doxal réew mi, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko. Sonko moo topp ci ginnaawam, ngeen bëgg ko ngeen bañ ko. Nangu rek, nangu jël na cëru bañ. Xaj yi bu leen bu neexoon Yàlla tey seen pexe sotti, mais Yàlla moo lànk. Kon seen pexe mënul sotti. Kon les chiens boueux aboient, wou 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 wou, les lions passent, les lions passent. Sonko Diomaye progression ngir mu clair, loolu moom moo fi nekk. Léegi nag lu ma ci gën a neex nag mooy gars yi dañoo foog ne appel à candidature bi pour ñoom la quoi. Déedéet, du pour yéen de. Gis nga Pastef regroupé na bépp boromu xam-xamu réew mi, ñu ngi ci Pastef. Borom xam-xam yu malhonnête rek ñoo nekkoon APR. Ñun soxla wuñ seen CV de, garder leen ko pour yéen. Amul lu waa APR am ci xam-xam te nekkul ci waa Sonko yi. Déedéet, bu doon loolu la kay seen pexe day sotti, mais loo leen tëgg ñu génne ko. Mooy wane ni appel à candidature yéen waa APR yi bokku leen ci, yéen waa réew mi taxawaalukat yi mandikat yi bokku leen ci. Déedéet, boo leen ñëwee dañ koy xotti de. Boo leen di appel à candidature yi mbow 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 yi bokku leen ci de. Déedéet, pour waa Pastef la. Yéen boo leen amee jom sax waru leen fa yóbbu CV. Bu seen nday liggéeyee dëgg waru leen fa yóbbu CV. Ngeen mandé nday seen carrière 12 ans, 12 ans ngeen nekk fi di tëbu xale yi, di tëbu, di violer, di voler, di sàcc, di naaw, di drogué wu, di fëlfëlaale, di fërfër, di fërfëri, mandé seen carrière ba ñëpp seen maam ci suuf, ngeen ñëw naan CV. Déedéet, sa ay for leen new, for leen new, noppaliku leen, tëb xol leen, taxaw leen, ñu fekk leen foofu traqué seen nday, noq leen ci kaso yi. Loolu kese moo leen fi dese. Ngeen naan appel candidature du pour yéen de. Foo leen mën a jaar ak yéen xamu leen seen odeur silib, xamu leen seen xetu ngemb nday yi ak seen odeuru silib bu baay yi, xamu leen ko. Seen xetu ngemb nday yi ak seen odeuru silib bu baay yi da ngeen koo umpule. Man de nday seen carrière 12 ans ñu tëbal sa nday noq ci ba ca xaj, ngeen ñëw naan appel à candidature pour yéen ci ngeen bokk ni. Appel à candidature waa Pastef la ñu wax, borom xam-xam yi. Appel à candidature patriote yi la ñu wax, du seen appel à candidature de. Yéen seen appel à candidature seey na, jeex na, 12 ans la ngeen mandé nday seen carrière yi, sàcc alalu réew mi, tëddee cagaja. Fu ñu leen fekk ngeen fàtte fa seeni silib, fu ñu leen fekk rëbb dëmm seen silib yi di taxawaalu, ngeen di lonk seen silib yi ci kër miis yi, lonk seen silib yi ci kër jeeg yi, ñu koy ñu belefete yi, ñu xasoo xunn, ñu koy weer seen silibu nday ak seen stringu nday ak seen belefete baay yi. Kon yéen moom bu leen yaboo dem noppali ko ji sa waay, bokku leen ci de. Maa leen dégg ak seen wax ji bi appel à candidature du pour yéen de, du pour yéen déedéet, waa Pastef la. Boo leen defoon sax dañ leen di rejeté. Boo leen indi woon 30 000 diplôme, 30 000 laa la wax, dañ leen di rejeté. Ñoo leen gën a réew foofu. Pour yéen da ngeen cee bokk nii. Waa Pastef la ñu wax, borom bopp yi kaay leen, yéen ñii seen loxo set, yéen nga xam ne musu leen sàcc un franc Mali comme ay Ousmane Sonko ay Diomaye ngeen, kaay leen ngeen déposé seen appel à candidature. Ba buñ ko wootee incha Allah ngeen ñëw déposé. Képp ku ci taq ci Orange marron xaw ma jaune noir ak xaw ma lu seen couleur yi téegal maamam yooyu ngeen fi yoroon, orange beige ak xaw ma jaune beige xaw ma, Yàlla ma ci Yàlla musal. Seen couleur góor jigéen yi ngeen yoroon fi, orange beige ak yooyu, ay orange marron ak vert, vert violet ngeen taxawee ne la. Déedéet, kii kay pour patriote yi la, pour patriote sénégalais yi, ñi nga xam ne musuñu yore l'argent du contribuable, ñoo xam ni musuñoo sàcc alalu Sénégal, ñoo xam ni gestion bu vertueuse lañ yor, tu vois, sobre, nekk jub, doon yàgg, ñooñu lañ wax ñu ñëw. Sa waay nag, yow mal xiyaam war dem, yow mal xiyaam rek war ta tax ñu naan ajana nga ñëw taxaw. Yow xam nga ni yow nitu safara nga, xam nga li nga fi liggéey yëpp safara nga jëm. Kon kay ñu naan ay ñi war a dem ajana nañ ñëw seen dossier. Yow sa waay bul indi dossier, yow safara nga jëm. La nga fa liggéey safara rek, ña nga àndaloon waa safara nga àndaloon ba ngeen mujj safara, muñal rek te dem safara, point. Donc appel à candidature boobu du pour yéen, bés bu fi amoon tamit du pour yéen de, déedéet. Waaw, déedéet, du pour yéen de, du mbirum diplôme yi kese de. Non, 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 non. Te fin bi appel à candidature boobu, le président Diomaye mooy choisir. Waaw, mooy choisir, le président Diomaye mooy choisir. Ay ay, constitution bi moo ko ne moom am na droit choisir ku ko neex. Xanaa du koy xanaa foofu wax jeex na. Yéen a waxoon force reste à la loi. La loi moo teg constitution bi. Constitution bi moo ne le président Diomaye Faye am na droit choisir ku ko neex, civil, militaire et paramilitaire. Mi ngi koy def. Ngeen bu ko violer loi bi, ngeen bu ko violer woo loi bi quoi, ne ko non non, da ngay def appel. Déedéet, déedéet, loi bi yéen a doon woote loi, loi bi lay def. Loi bi moo ko ne fii kuy choisir, constitution bi nee na ci constitution bi li fi ne dara, constitution waxul appel à candidature. Loolu ñoom ñoo bëgg a def lu baax rek ak seen baaxam, mais constitution bi lu mu leen wax ñoom moom mooy président bi moo am droit choisir citoyen bu ko neex, bu mu gis ni amal na ko njëriñ moo koy choisir. Donc leneen li kay mi ngi mel ni sa yaay dem marché ñëw indi ndugg, ah bu la indalaalee beñe sant Yàlla rek, mais bu indiwul beñe bi tamit dara newu ci de, parce que dem na indi lu nga war a lekk, dem na indi la ndugg li kay. Sa baay joxu ko pour mu indi la beñe de, non, moom moo xool weccet gu mun a kalangaatu pour mun la cee jëndal beñe indil la ko sëri ca. Ah, sa baay da ko jox ndugg mu dem jëndi ndugg li pour ñëw añe indil la ceeb bu neex, toggal la ceeb bu neex. Waaw, bu kalangaatoo ba am ci 3 dërëm ki 5 dërëm yu mun a jëndale ñaari beñe indil la ngeen seddoo, kooku kay sant Yàlla la. Mais liñ ko waroon def loo def na ko, dañ ko joxoon pour mu dem jëndi ndugg pour ñëw toggal leen lu ngeen lekk. Donc constitution bi moo ne le président Diomaye choisiral yow ku la neex, que mu nekk civil wala militaire wala paramilitaire, nga jox ko poste mu liggéey. Te loolu la Diomaye Faye di def, le président. Donc kay mi ngi ci yoon. Léegi nag bu la ci indilee, bu demee nag marché indil la ca beñe nga sante ko Yàlla, bu ko indiwul tamit déet dara new ci dara. Moom kay dafa am baaxam rek te waxul n'importe qui. Bu fekkee dañoo dugal cinq CV, ah day xool patriote bi mu jël la. CV yi kay patriote bi, dama ne appel à candidature patriote yi kese la, pour patriote yi la, pour patriote, amul keneen, amul ñeneen. Keneen ku fi dugg tamit infiltré dañ lay loqati ba mu set de. Di ngeen ku xamul Sonko rek moo koy ñàkk bañ a wóolu de. Man bu ma gisee yenn affaire yi gars yi génn nii di ratatati, ma ne gars yi xamuñu Sonko quoi. Sénégal nag waxtu jot na nag ñu commencé def région bu nekk benn monument bu tudd Ousmane Sonko. Parce que Sénégal moo yàggu te jur ay doom yu mel ni Ousmane Sonko, moo tax mu yéem leen doon kumpa gu rëy ci ñoom. Allahu akbar. Ousmane mooy ndaanaan de, mais boo ko xamul rek xamoo ko nag. Boo ko xam Ousmane système la daane, système. Da ngeen doon toog bu waxee live yéen ñëpp xaar ñëw seetaan mu wax leen ay information yu dëgër këcc ngeen yóbbu. Man tey gis naa ñoo xam ni dem nañ ba naan Ousmane la ñuy jox information quoi. Ma ne ko affaire bi moom mujj naa dëpp de. Ousmane ma leen doon jox information bu taalee live am 1 million de Sénégalais yi taxaw rang. Lu mu wax kamal la, kaamil la.
Am ay Sénégalais yi tey jii bay dem ne dañuy jox Ousmane ay information, koo xam ne bu mu newul ci nguur gi sax moo ëppoon information ñu nekk ci nguur gi. Mu dem ba nekk ci nguur gi, am ñu nekk ci biti ne dañ koy joxi information quoi. Waaye dal leen rek. Tey la Ousmane Sonko gën a toog ci information, lu yëngu ma nga ca toog. Yéen xamu leen Ousmane daal. Yàlla leen Yàlla xamaleeg Ousmane, Yàlla na leen Yàlla xamaleeg Ousmane. Bés boo leen ko xamee di ngeen dallu.